Loo xam ne tey dama koy indiwaat pour bégal ci mag ñi, muy sama face à face ak sama benn yaay Kiné Lam. Keroog ca ci Yeewu Leen bi la woon et ça a fait plaisir à beaucoup de yaay.
Ouais.
Ah, ça Non, ci Yeewu Leen bi
Pello ci Pello, ah.
Yeewu Leen.
Ça a fait plaisir à beaucoup de yaay. Je pense que loolu mën nañ ko teg, bégal sama bopp, bégal yaay yi, comme ça ngeen gis diggante benn doom la woon rek bu jàkkaarloo di Pello ak yaayam.
Yaayam, ah ouais, c'est ça.
Regardez.
Mbay Jóob Fari Mbay.
Mooy kan?
Bayu Binta Xuma.
Waaw.
Yow maa ngi lay xalaat, sa jëf du niil.
Pape Lam photo ba.
Sa jaloore siiw na.
Mooy kan?
Bayu Binta Xuma. Réew maa ngi lay xalaat, sa jëf du niil, sa jaloore siiw na.
Waaw, ayca, dégg lool Ndey Fatou, xool ma.
Gal gu daw Fatima
Kokoy borom lan?
Borom lu yàgg wóor.
Gànna man.
Ganna may sa biir mi ci kàngaarloo.
Daaw Fatim Mogor Biige Mbay.
Daw Fatim Magor Mbay.
Ak ban taaw?
Ak daw Fatima. Ku ne dégg na sa xiin morom jëmboo daw bay jëmboo.
Yaay nga ni koy way.
Mbay Jóob Fari Mbay.
Mbay Jóob Fari Mbay, kuy baayam?
Alaaji Abdu Joobay sa baay.
Kuy baayam?
Seydi Joobay baayam.
Kuy baayam?
Umar Joobay baayam. Yatma Joobay baayam.
Ba tey kuy baayam?
Ceebu Siga Joobay baayam.
Abani kani jaam.
Abani kani jaam.
Maane man.
Maane sa penna.
Ma jëleen nag.
Ma jëleen Siga Joob.
Fu mu deewee?
Ma dee trente seen.
Ana ci kuli yande?
Ci kuli yande nga des doorang.
Ana baabu yande?
Baabu yande nga des si.
Wol ma gel war ba.
Ana Bakar Jogom ndaw gel war ba.
Ewa.
Moom la nu may rek ko di Joob.
Mu am ca kan?
Moom ci balaaram Bakar.
Ak kan?
Ak mandataaram Bakar.
Ray kan?
Rey ko du Joob.
Dugg fan?
Mu jëleen ku ba jeng.
Mu dugg fan?
Dëgg ci dëgg di saajey jeng yi.
Ray fa kan?
Sol ba xanam bukki neene njaay baro.
Teg ca lan?
Juli ngañ taw ye jeex.
Ew waay. Koy way.
Ni Mbay Joob Fari Mbay.
Lum fi doonoon?
Premier administrateur civil.
Kañ la woon?
Avant l'indépendance.
Doon na fi lan?
Premier sénégalais.
Bu lan?
Directeur de l'hôpital Le Dantec.
Dégg na fi lan?
Doon na préfet ci réew mi.
Ak lan?
Préfet bu Kolda ak Linguère ak Podor.
Lum fi doonoon?
Gouverneur bu Sine Saloum.
Doon na fi lan?
Conseiller technique bu ministère des finances.
Waaw. Ew waay. Mooy kan? Waaw, ex dégg loolu. Sa jaloore siiw na. Fii da koy rab.
Mbay Jóob Fari.
Waaw, dégg loolu.
Bayu Binta Xuma.
Mooy kan?
Réew maa ngi lay xalaat.
Sa jëf du niil, sa jaloore siiw na. Ew ah.
Bayu Binta Xuma.
Ah.
Réew maa ngi lay xalaat. Sa jëf du niil, sa jaloore siiw.
Jëmbo daaw mbay jëmbo.
Jëmbo daaw mbay jëmbo.
Sangoone aram mbay, ana xiij ma?
Sangoone aram mbay, xij baa ngi mu wooy.
Ana waa kër Rose Diouf?
Rose Diouf.
Ku ñu dénk Rose?
Lan dénk ma Mbay Anta Ñas, docteur bu ñuul bi.
Mu am ca kan Rose?
Mu am ci Fari Mbay Rose.
Ak kan Rose?
Ak Aram Mbay Rose.
Mu dëkkoo kan?
Mu dëkkoo Labe Njaay.
Am ca kan?
Am ca Marème Mbay Rose.
Kooko yaayu kan?
Kooko yaayu Binta Xuma.
Kuñ ko fayee?
Min la duppee.
Yaayu kan?
Yaay Seynabou Tall.
Seynabou lu fi doonoon?
Sage-femme d'État bu ñuul bi.
Ew waay. Adja Diallo Marème demay sa yaay. Waaw, déggal loolu.
Marème demay sa yaay.
Marème lu mu bokk ak Binta Dem?
Marème Dem ak Binta Dem a bokk ndey ak baay.
Kuy seen baay?
Ablaye demay seen baay.
Ku ko jur?
Mour Fall demay baay.
Modou Fall dem baayam.
Waaye Mour Fall dem baay.
Ngoone mën a yaayam.
Ngoone jëne yaayam.
Bakkal.
Sira Atumaan.
Bakkal.
Seydou Atumaan.
Bakkal.
Sira Dembaale Muxtaar.
Kade Aysa.
Umu Kade Aysa.
Ew waay. Yaayo Binta Xuma. Ajaratu Ndey Fatou Ndiaye. Sa jalo. Fii nag daf koy rab, uyul fii, rab ko yaay, rab ko ay ca, rab ko yamaan.
Bayu Souleymane Diop, agrégé en mathématique bi nuy jooy.
Mbay Diop Fari Mbay.
Bayu Moustapha Diop, kokoy bayu Binta Xuma ak Serigne Babacar.
Mbay Diop Fari Mbay.
Bayu Asukan Maram Salbe. Bayu Serigne Abdou Diop ak Mam Rose.
Nijaayu Oumy Diène.
Diop Fari Mbaye yaayu Sambalaay. Waaw.
Sama doom ji na moon naa la nag.
Jërëjëf.
Eh, bàyyi leen, c'est fini, c'est fini la récréation, c'est fini la récréation, c'est fini. Non, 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 j'ai rien fait. Eh, j'ai rien fait, j'ai rien fait. Mbaye Diop Fary Mbaye donc la ñu teg ma woy ko, c'est tout. Voilà, Mbaye Diop Fary Mbaye bàyyi bi taxuma, c'est tout, c'est tout, c'est tout.
Lu mu def yow?
Damay joxe
Gàdda bay sa bi gémmi ci kàngaar loo daw Fatim Magor bii ge Mbaye ak Mbaye Diop Fary Mbaye. Ah, ca Mbaye nga bëgg a wax. Jërëjëf, ba Binta Xuma dégg la. Yow Binta Xuma laa lay booleel. Eh, Binta Xuma, gis nga de, sama yu papa laa teg ma nga naan Mbaye Diop Fary ca Mbaye moo ko wax. Ah, waxal Mbaye Diop Fary ca Mbaye, ah, ba Binta Xuma dégg la. Mbaye Diop Fary ca Mbaye daa naa la booleeg Mbaye Diop Fary, waa kër Mbaye Diop Fary Mbaye. Ah, naa la booleeg Mbaye Diop bu Pa Mansour Mbaye, sama xarit Mbaye Diop Fary ca Mbaye.
Bu ko wax, bu ko wax.
Ah, sama bu naa.
Bu ko wax, bu ko wax. Sa affaire bi ëpp na. Non.
Léegi seexu kan la?
Indice Modou Mbaye.
Pape Cheikh a fait du Modou Mbaye.
En direct.
Ok, d'accord. Waaw, ba tey yàlla baax na. En tout cas boobu dañ ko doon may suñu yaay yaa Mbaye Diop Fary Mbaye Papu Binta Xuma. Y avait un enfant bu ko doon woyee noonu, Mbaye Diop Fary Mbaye Papu Binta Xuma, comme mooy ki ne la naan bàyyi Binta Xuma, mais moom il disait Papu Binta Xuma. J'ai fatigué les gens avec cette chanson à un moment donné à la radio. En tout cas mën ngeen déglu Yeewu Leen en mode FM ci 99.4. Mën ngeen itam bokk ci Yeewu Leen bi, yaay yi la ñu bëgg a bégal, 88 628 65 65, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. On va enchaîner tout de suite ak seen séquence sport comme ni ñu koy defee mercredi bu jot grâce ak Malal Junior Diagne. Juste rappeler que mën ngeen woote toute la journée ci centre d'appel Jupiter que nous remercions. Ah, centre d'appel boobu nag 24 heures sur 24, bu ngeen ci wootee di ngeen mën a seetlu ak yeneen i mbir yoo xamante ni soxal na leen.